Muy Nabou Leye. Nabou Leye, fan nga nekk ci dëkk bi?
Mbaye, nuyu naa la, borom jaar jaar. Waaw, sama xarit bu ñaawal boobu, Diamant Noir. Yow rek ci xale. Non, dama wax maa ngi nuyu waa Sénégal, du nuyu ñëpp. Mbaye, maa ngi nii de, nekk sama ruq rek comme d'habitude, yaa ma gën a xam.
Waa lan, fan nga nekk? Da nga nekkatu ci film yi wala lan la?
Waaw, xam nga rek, comme suñu série bi moom dafa arrêté instant yii nii, moom maa ngi job si suuf rek, mais affaire yi ñoo génnagul quoi, mais ñu ngi ci kawam, dëgg neexul, ñu ngi liggéey.
Kon daal noonu rek la demee. Waa tey lan moo waraloon sa teewaay fii?
Waa ah, Fatou Mbaye, man ku ma xam-xam ne Pikine laa dëkk, ku ma xam-xam ne ci banlieue bi laa dëkk. Kon sama mbokk banlieusard bu xewlee, ñun dañoo war a ñëw teewal ko, parce que lii lañ am. Ñun amuñu lu dul suñuy nit, amuñu lu dul suñuy sœur, amuñu lu dul suñuy frère. Yoon la tey ñu ñëw teew. Ah, man da ci banlieue bi laa nekk, te képp kuy liggéeyal banlieue bi rek maa ngi si ginnaaw, dëgg neexul.
Yow daal kon tey da ngaa fas yéene ñëw fii ci meeting bi, carte benn carte bi nga yor, Macky Sall nga ko fas yéene voté.
Mbaye, foo ne lu na fànn kenn du ko jeex, loolu biti la fanaan.
Kon daal yaa ngi Macky ba si
2-0.
Dawoo ci dara daal.
Daw ma ci dara, daw ma ci yoole, man maa wax li man Nabou Leye, waaw biir.